Mbokk yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi ak Grand Théâtre TV ak Trésor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee bu baax a baax. Mbégte kontaante la ñu am saa yi ñu jàkkaarloog yéen, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bu ngeen ñu taamu. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne mooy doomu Kaolack ndangaan bi, yaakaar naa ne nekkatul ku ñu présenté, muy Papa Ndiaye Coppet. Papa Ndiaye nag tey nag maag moom nee na ma Kira, tey maag yow dañuy def émission VIP comme ni ñu koy defee saa yu ma jàkkaarloog moom rek. Day daal di neex rek, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu daal di ko suñu waxtaan.
Ak yaa maa ngi lay nuyu, di nuyu askan wi yëpp, di baalu àq ñi ñuy seetaan te di leen baal àq ci li nga xam ne moom lañ jógee fan yi yëpp, te di ñaan nag suñu borom liñ ci ñaan yàlla nañu ko nangul, liñ ci daw yàlla na ko suñu borom dàqal ba pare jële fi coronavirus, ndax indi na fi crise. Yàlla nañu yàlla dimbale mu jóge fi ci lu gaaw a gaaw.
Jaajëf. Ci coronavirus boobu nga xamante ne ci nga nuyoo rek, ci laa lay bàyyi nga ñëwal ñu tuuti ci son bi nga xam ne def nga ko ci coronavirus.
Waaw, coronavirus bi ma ko bi ma bi may def son bi mooy xool naa ne ñun comme ay artistes lañ te àdduna dañuy déglu ci événement, moo xam jàmm, moo xam lu mën a ñëw ci askan wi, comme presse bi nga xam ne, comme presse bi nii nga xam ne lu xew ci àdduna gars yi ñu ngi leen di xaar, dégg leen seeni nopp pour ñu jox leen ay information, lu mel ni Croix Rouge, lu mel ni docteur, lu mel ni artiste. Artiste tamit dañ koy xaar ci loolu, bu mbir amee ñuy xalaat ci moom ci ay texam, nit ñi mën cee am solution boo xam ne dinañ ci mën a gindeeku pour dimbale nit ñi ci njàqare woowu ñu nekk. Bi affaire boobu amee, amul benn kii boo xam ne secteur boo xam ne fii ci Sénégal jógul def ci moom wàllam. Ma xam ne lii du loo xam ne dama ci war a xaar kenn, ndax combat bi combat ñun ñëpp la, na fi jóge. Ma dugg studio ànd ak ñi ma ci war a àndal, xool texte yi, maanaam jàngoro ji boog laa xool ba pare, jàngoro lan wax ne parfois moo koy sabab. Loolu laa njëkk a jàng balaa maa def morceau bi. Dama xool ne maanaam lu mel ne mbas ak tiis, lan mooy indi sabab yi. Ma jël morceau boo xam ne xaj na dafay wax ci musiba, muy morceau boo xam ne Manel Diop moo ko woyoon: subana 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 subana, musibaan ci réew mi, tara tara papa para. Boobu morceau boobu laa jël. Xam nga bu ma ne subana subana subana, musibaan ci réew mi, gars yi dañuy prêter attention pour xool ban musiba la. Ma ne leen jub jot na, jub xocc jot na, tuubal yàlla jot na, corona musiba la, sonal na réew mi. Parce que dugg naa ci ndi xamal ne gars yi musiba dugg na ci réew mi, waaye nag musiba am na lu ko daan indi: ñàkk jub, ñàkk setal, ñàkk wax lu baax ci suñ biir, ak fa ni nga xam ne maanaam dañ koy tooñante suñu biir, di yàqalante. Dañ dem ba xam ne mujj gi suñ borom mun na cee mer, tegal ñu musiba, yenn ñaawteef yi. Moo tax mu dugg foofu: jub xocc jot na, tuubal yàlla jot na. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko bind. Bi ma jugee foofu, ma duggaat ci xarnu bi ne ña daa joxe ngi laaj, kenn dematul fenn ba waaj, ñu tukki woon far nanu lang, fu nu jublu ñu leen di falang. Te loolu moo dal immigré yi, ñu ñëw fii sax mujj nañu lang. Loolu ba ko sëñ Moussa Ka di wax ay at la ci xarnu bi. Ma indiwaat ko ne ñu tukki woon, sëñ Moussa Ka dana ñu tukki woon far nanu lang, fu nu jublu ñu leen di falang, ña daa joxe ñi laaj, kenn dematul fenn ba waaj. Yooyu mu indiwaat ko ci biir texte bi, rappeler gars yi pour ñu am solution. Bi duggee ba texte bi mu dugg ci def ay détails, set jot na, set wicc jot na, na kër yi set, yooyu yëpp mu ñu dugal texte yi ba mu kii. Ma ci laa dem daw ci immigré yi bi Youssou Ndour woyoon immigré yi. Ma rappelé sénégalais yi nag ñun ñoo ngi fii, waaye nag suñu doom yaa ngi ci biti tamit jaaxle lool. Te immigré lu mu yàgg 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 yàgg, fa ñu dëkk, fa ñu nekk dëkkuñu fa, yàgg yàgg dañuy ñibbisi. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun Sénégal xam nañ ñu ci ñaan, ndax kilifa yi fi nekk, te ñun li ñu am mooy ñaanal ñi nga xam ne mooy suñ mbokk yi nekk foofu, ndax mitti na ci ñoom, ndax musiba bi li ci ëppoon doole ci lu garaaw foofu lañ ko doon séntu.
Kon ñu ñaanal leen, fàttalikuwaat immigré yi. Ba ñu demee ba ca biir, ma wàcc ci Pape Seex laaw dina xëy bés dikk lañu, muy morceau bu am solo boo xam ne saa yuñ ko tegee nit ñi buñ màmmoon sax dinañ dellu siwaat yéenante jàmm, xam ne àdduna yàggut. Ma indiwaat ko ci biir. Yooyu yëpp day yi sabab mbas. Yooyu yëpp dama ko ñëw, dama texte yi nga xam ne dafay prévenir doomu aadama pour ma mën a mucc ci mbas. Genre texte yooyu yëpp dama ko indi, ma indi Pape Cheikh ci biir. Bi ma demee Pape Cheikh ba ca kanam ba def ca wax ca la ma ci bëgg a wax, damaa dellu ca nag Alaaji Fay. Sama bopp ma la gënal dug bañ naa la, wóor na Yàlla sama xarit nga. Loolu tax li tax ma indi ko ci biir texte bi mooy yenn saa nga ma jox la loxo nga bañ, sama xarit nga, waaye nag wax dëgg Yàlla nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Doo ma bëgg ba sa loxo bi nga koy dugal ci safara ne ma kaay dugal ko ci ma koy dugal, déedéet. Lu ma la bëgg-bëgg, bu mbas amee damay takk sama masque. Bu fekkoon ne nuyoo la laaj te nee nañ dootuñu nuyu, du ma la nuyu. Kon ki la nuyuwul bul jàpp ne sa noon la, ki ñëwul sa kër tamit bul jàpp ne sa noon la, waaye dafa am lu ko waral. Moo tax ma ne la sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, wóor na Yàlla sama xarit. Yooyu laa jël boole ko ak yi nga xam ne dafa am solo, mën a bijjanti doomu aadama yi, ma def ko, ndax ñun artiste loolu la ñuy xaar ci ñun. Maanaam li nekk ci morceau corona bi yëpp, bu ma ko doon wax, duñ ko mën a wax ci émission ndax dafa bëri, mën nañ cee tas. Mais dañ doon cof loolu pour faire gars yi gën a xool bu baax a baax ñun suñ liñ ci apporté. Waaw, gars yi dégluwaat morceau bi bu baax a baax ca partie yooyu may wax doomu aadama yëpp ci morceau bi, ñu dégluwaat maanaam morceau bi niñ ko liggéeyee, niñ ko réalisé, ñoom ñu déglu noonu yooyu yëpp, waaw.
Muy lu am solo loo xamante ni def na ko ci li nga xam ne mooy coronavirus bi. Nga jël tamit ay thèmes yu riche ak ay artistes yoo xamante ne ay artistes yu riche yu mën a way lañu. Nga reprendre seeni way, muy lu am solo. Pape nag, bu ñu jógee foofu damay ñëw nag ci Pape. Ah Pape nag, ñu fekk la sa kër nag, macha Allah, catuma la. Sama cat ak sama catu morom. Ah, fekk la ci kër goo xam ne mën nañ ne fii secteur bi nga dëkk ay millions yu bari moo fi maye xaalis. Kon moo fi maye kër. Kon mën nañ ne Pape, macha Allah, mi ngi sant Yàlla. Tey mu am artistes yoo xam ne yu bari tey dañuy am problème, dañuy dem ba nekk à la retraite te mën nañ ne duñu am sax kër, dañuy loué ba léegi. Tey boo doon wax jeunesse bi, ñi nga xamante ne tey ñi ngi ci art bi di évoluer, tey yow ban conseil nga leen ci dox di jox? Ndax mën nañ ne kër gi nga xam ne Pape am na ko, macha Allah, encore une fois catuwuma la. Ah, mën nañ ne am na yenn géer yoo xam ne sax amuñu ko.
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Ndax kër nit dina ko bëgg sax, waaye dafa bokk ci loo xam ne tamit Yàlla moo koy tudd ci doomu aadama. Gannaaw sabab bi, buñ duggee ci musique bi, luñ ci jot a réaliser lu mu ndaw a ndaw a ndaw boobu démb la. Xam nga terrain bi nii ba mu koy jënd sax, man ñi Yàlla xam na ne sam benn xarit moo ma ci dugaloo, mais foogee ma woon sax ne sax dina dem ba du toll fii nii, parce que gëwuma woon sax ne maanaam dinañ dem ba moment bii nii fii développé comme nii. Mais booba xaj na xaw na sama entourage am na ci ñoo xam ne amoon nañ xaw gis tuuti, boo xam ne am na ci ku mel ni Dame Jongo, sama xarit la, kooku moom a gën a inspiré ci loolu. Ak tamit ñu ngi gërëm mag ñi fi jaar, jotoon a jaar. Ñooñu du seen, am na ci ñoo xam du seen ñàkk fayda, mais wan nañ ñu yoon, wan yoon woowu tamit ñoo ngi leen ci sant, ndax ñoom de ku ci nekk ñun dinañ xool ci côté bi nga xam ne xaw nga fa kii, ñun ñu jëm ko moytu ba duñ ko jaar. Xaj na mun naa wax ne bu sama musique xaj na bu amul woon sax yenn gàllankoor yi amoon ci ay jamono ak yenn affaires yi ma arrivé woon, kon mun naa wax ne kon weesu naa fii. Ndax tey fii am na ñoo xam ne ñoo ma mujjee juddu ci musique, réaliser nañ loo xam ne sax man réaliser wu ma ko. Yaa ngi dégg? Bi may booy xool, am na musiciens yoo xam ne ay yenn artistes yoo xam am nañ loo xam ne tey fi mu toll nii ci àdduna, def naa fi loo xam ne fii Sénégal dama lay fàttali ma ne toll na fi jamono yoo xam ne man Pape Ndiaye Coppet maa yoroon musique sénégalaise. Kon am na ci lu bëri xoole buñ ko gisee ci man, dinañ war a mën a nangu ne kii kat wax dëgg yaa war na mën a am ci lii mu doon liggéey lii nangam ak nangam. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bim ñu dimbalee ba nga xam ne am nañ ci loo xam ne dañ ci mën a suturlu laay wax. Ndax Liñ liggéey ci musique yëpp, bu ñu ko musique fayoon. Liñ liggéey ci musique yëpp, bu ñu ko liggéey musique fayoon kon dama naan man kon mun naa am ay immeuble man. Mun naa am ay immeuble. Ndax spectacle maanaam seeni mag yëpp yu ci bëri participé naa ci. Def naa ay Bercy ànd ak Youssou Ndour. Def naa ay tournée yoo xam ne maak Fallou Dieng ay at may nekk ci àll bi ay weer, di nekk ay États-Unis, di nekk ay du tournée, mu nekk ay tournée yu métti, nga xam ne di nga jógee fii daw ba Abidjan ci oto. Te li may wax ni ñi ma bokkaloon DLC yépp dina ne Pape Ndiaye li muy wax dëgg la. Dañuy toogee fii ci oto, waxuma la kii, waxuma la ay kii métro, affaire kii nu mu tuddati te TGV yooyu, non, oto ci yooyu jamono nga daw diggante fii, nga daw Paris Allemagne, daw Paris Norvège, nga xam ne da ngay toog ba dootoo sentir sa jëmm ji nii, da ngay mel ne ay xal moo lay def ni barke Serigne Saliou, ay def lu yéeme nga koy def ay weer ba booy bo da ngay yàkkamti tournée bi jeex. Ba bëgg yow boo ñibbisee nit ñi dañ naan waaye yoon dafa ne boo jógee Europe da ngay am yaram waay. Man leen boo xamoon li ma daj ba yegg si fii. Man dama ne woon ne siiw a gis teeru Sénégal. Kon yooyu ñu jaar ci ay mitit mitit yoo xam ne duñ ko mën a ni diw démb tukki na rek ñoom la ñuy gis, mais ñun bu ñu yegsee ñun liñ daj foofu noonu. Waroon nu may loo xam tey fi mu toll nii am na ay musiciens yoo xam ne muñ mujj nañ ci juddu te am nañ ci loo xam ne ñun ñoom ñun liñ ci daj ñoom dajuñu ko ci te am nañ ko. Loolu xéewalu suñu borom ko ci nekk ak la nga tombeel. Waaye ñun ñoo ngi sant Yàlla bu baax ndax amuñu leen loo xam ne maanaam xëy na ci benn côté dinañ ko ci rëccu, parce que may nañu may am na lu bari loo xam ne may nañu ko ci suñu liggéey. Dolli nañu xam-xam, dolli nañ lu bari bari, gisuma ci perte daal. Sant rek lañ ci gis, waaw.
Macha Allah, muy lu am solo. Léegi nag dañ lay bàyyi nag nga daal di nuyu rek mbokk yi ñuy seetaan tuuti si bagage yi ma gis fii nii.
Ah, ñu doxal tuuti.
Waaw, nañ doxal tuuti daal di continuer suñu waxtaan.
Ah waaw, léegi xam nga nu ma bëgg maa dama indil cool. Kii nu mu tudd ndikku ñëw. Ñu def bagage tuuti.
Ayca.
Yëngal. Yi bégal suñu fans yi. Waaw.
Na ñëpp jóg ñu dem Baara Mbay woyal sunu yaay yi, teral sunu yaay yi, woyal sunu baay yi. Moo tax dama ne yaay na juugal yëngu. Bi nga duggee ci kër gi ba léegi dafa fi waxoo fi lu ñaaw luñ lay xoola. Yaay jógal yëngu awu leen.
Yaay jógal yëngu. Bi nga duggee ci kër gi ba léegi defoo fi waxoo fi lu ñaaw lu lay xoole. Yaay jógal yëngu.
Xoolal Omar, ñëwal ma nii, wutal ma fee galañ, indil ma, jox naa leen maadeeg mbay sax ñu mbalax ba mu neex. Ñu ngi ci ngéwél ndax ma njaay jama ma njaay ma jotube xar Yàlla Biraan Njaay jërë yuga Anta Bakar ko la fay ndeela ndan mbaaw mban juf ko li càngaay jalo borom mi ci barsin Samba Yasin sey nga des bawal Biram ñaxana alañ maam soose nga des ca Ndar fële la ne de. Waaw waaw, foofu rek nay miti yéena di ci ngéwél. Ma njaay jamaak ma njaay ma jotube xar Yàlla Biraan Njaay. Moo tax ma ne xool ku la bañ ñettee koo xool xolam di dog ba dog soppal ma bañ mbaya bu looma yabe neexu ma am soppal ma bañ mbaya bu looma yabel neexuma.
Ma bëgg sa suñ fans yi buñ naree, xam nga keroog waxtaanoon nañ. Tey dañu dugg ci ay bàkk, ay loo xam ne maanaam day tax nit ñi xàppi. Ay bagages rek yu neex.
Waaw.
Gaa yi bëggee loolu, dañ leen koy may ndax gaa yi namm nañ ay live.
Dëgg la.
Spécial live la ñuy def.
Tey moom yóbbu nga ñu ngewel gi nag.
Ngéwél, waaw, yéen a biir ngéwél.
Yóbbu nga ñu ngewel gi moom.
Al musuwaar foofu waaye mu fomp tuuti.
Mi ngi nii.
Cim mais kii Fii mooy ngéwél gi.
Waaw.
Loo bëgg rek dañ la koy def, dañuy bëggal suñu xarit ndax gën ñoo ñu gis ci yenn bagages yi. Xëy na lu duuf ci nag wi yëpp dafa xajul ci cin li.
Moo am.
Te li nu wax jamono yëpp bëri na. Léegi li fi des rek mooy xanaa di bégal suñu fans en direct nii. Bu laajee, bu la neexee ci biir bàkk yi wala lu la neex nga def say question, ñu tontu la. Dina permettre xale yi nga xam ne ñooy seetaan tey doog a dugg ci aar bi, dinañ xam fu ñuy teg seen tànk ci mbalax ak talmbat ak tungune ak sabaru ndeer, yooyu yëpp, ak maanaam kii fecc lan nga ko war a yóbboo, ak bàkk bi kañ la war a ñëw, wala kii tulli fan la la war a tontoo.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ay question yoo xam ne parfois ñuy dund aar dañ koy soxla, surtout xale yi doog a dugg si. Dinaa indi nag ay yenn bàkk yoo xam ne suñu mag yi, maire yi dinañ koy soxla.
Waaw.
Lu mel ni li ma dugg léegi, damaa dugg Baara Mbay, mais bi ma duggee Baara Mbay, dama dem ba ci biir mu sóob ko Yaaba Ndar.
Waaw, loolu day baax ñu koy xam.
Waaw, ma sóob ko Yaaba Ndar. Damaa jógee Baara Mbay dem Yaaba Ndar. Yooyu yëpp ay yoo xam ne dañ mën ko di ko kii.
May la soufflé tuuti wala.
Moom kay ma dem rek. Bu ma sonnee tëdd fi.
Waaw, Waaw.
ñu la am basak. Andi ndox mi ma naan. Waaye may leen ma ndox, ndox na ñëw, ndox.
Waaw.
Radadadab rek di daf kita sagin bina mbasa bi wura baxam. Way ba jan wali mata njaay mooy tur. Way ba jan wali mata njaay mooy tur. Way toogal ey jogo ci muy musa xeeñ lu neex. Way tako malaaba ak baab way tako malaaba ak baab bayal bi gayal ak La caakin. Am na bu des.
Ak banaat.
Jalgati.
Ay waay.
Am na bu des.
Ak ban waat.
Yaay salangoor la. Am na beneen bu des.
Encore.
Waaw.
Ñëwal.
Jarana mbay jara.
Xanaa jeex na.
Déedéet.
Ah, ayca.
Armaamin. Ay waay.
Xanaa jeex na.
Maam gone del gesu. Ay maam booy, ay maam booy, mag dikk na, mag dikk na. Lu duuf ci nag bi yëpp dafa xaaju ci cin bi.
Waaw.
Li fi nekk ci ay bàkk yoo xam ne démb la ak tey dafa bëri. Mais yëpp pour fàttali ki public bi démb ak tey, foo ak ñoom tuuti, dindi seen stress. Moo tax ñu dugg foofu. Léegi nag yaakaar naa ne waxtaan mun nañu demaat ci waxtaan bi tuuti.
Waaw, ñu may la nga soufflé, naan ndox.
Ma soufflé tuuti Naan ndox ak yooyu, waaw.
Ayca.
Ayca. Non, baax na, mu baal ba ma kii ba ma gën a mar, bu ma naanee ndox mu bëri, àll day wàññeeku.
Day wàññeeku, ayca.
Ayca ayca.
Kon nañ la bàyyi nga soufflé.
Les questions.
Waaw.
Si vous voulez.
Baax na ñu dem.
Ayca, on peut y aller. Eh, les enfants, écoutez. D'accord, may leen ñu tuuti rek, dañuy def émission. Bu leen neexee ngeen tàccu, ngeen fecc, ndax kër géwél la, mais question yi di leen.
Ayca, waa gis ngeen nag ambiance bi nga xam ne Pape defal nañu ko, muy loo xamante ne yaakaar naa ne fii ñëpp a kontaan, ñëpp a bëgg fu mu toll nii. Yaakaar naa ne fan si kontaan ngeen, namoon ngeen Pape ñëw na indil na leen li nga xamante ne du doy waar la. Gis ngeen ko moom toujours.
Mais yii mooy bagage yi, yii boo gisee mooy bagage yi yowoon daaw.
saa yoo ko gisee rek da ngay daal di kontaan. Yow waaw.
Waa hervage bees bi du ma ko génne léegi.
Waaw, doo ma dañ ci ñamal nag ñu am exclusivité bi.
Parce que xam nga.
Waaw.
Yii nii ba léegi gars yi dañ ci mën a bànneexu. Xam nga fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne namm nañ màdd.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne ñeen dañuy namm solom.
Waaw, dina ma ay
Yu yàgg yooyu léeg, waaw, ay sump yooyu.
Waaw.
Moo tax ma jox leen ci les fruits ki yu kii yi yu yàgg yi, mais yi nga xam ne yu ren yi fi mu toll nii yooyu du ma ko génnee gum léegi, ndax mu ngi waaj cassette.
Waaw.
Wala yenn événement yi, yenn kii, mais aujourd'hui c'est juste pour ñu xawaare rek. Ah.
Waaw.
Léegi nag li ma bëgg mooy xale yi, yéen da ngeen may aw, ndax fii kër ngéwél la.
Pam la bàyyi ñu waxtaan ba pare nag.
Acca bismillah, acca
acca, ñu dem ci waxtaan.
Nu la neex ñëw. Damay bañ mu sedd rek.
Waaw, léegi nag damaa bëggoon ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy sa single bi nga xam ne def nga ko. Bi ma fi ñëwee ñu ngi si doon waxtaan. Muy lëmbalu VIP bi. Ñu gis ne single boobu génn na, mais mën nañ ne buzz bi mu war a am amu ko.
Waaw.
Loolu lan la? Promotion bi moo jàllul wala?
Waaw, mais xam nga single boobu bi muy génn, man normalement sax VIP waruma ko woon a génne. Parce que man mën naa wax ne bu ma liggéeyee benn morceau nii, bu defee weer rek, Yàlla day def ne maanaam damay mën a defaat lu faw xa loolu. Man noonu laay gisee, mooy mun naa mu def morceau nii tey, bu ma demee une semaine damay mën a defaat lu ko faw xa. Mais comme que dama tënku woon ci benn kër goo xam ne maanaam fi ma ko liggéeyee muy Prince Art, waruma jëlaat leneen di ko teg ci kawam. Tax boobu maa nga samay morceau yoo xam ne bu ci génn gàcceel na VIP. Yàlla xam na ko. Mais mënuma génnewaat lu bees, ndax wu génn fële di génnewaat leneen day mel ni maanaam da nga leen jiital ba pare di leen fakkatal. Ma bàyyi VIP bi, ñoom ñu génne ko. Biñ ko génnee, Yàlla def dañ ko génnee, ma def quelques jours muy commencé di jël ampleur. Corona bi daanu. Corona bi mu daanu, waxuma la VIP, waaye surga yi sax xaw na leen a rey. Pour maanaam amul leneen lu doxati ci net bi lu nit di suivre, parce que balaa nga mën a suivre ay woy wala dara di ko suivre di ko teewul, day fekk sam xel dal. Nit ñi seen fit yaa ngi ne nekk ci kaw ne tël, ñii di suivre ay information wala son boo xam ne day wax ci coronavirus. Yàlla def na nag bi ma xamee ni lii fi mu toll nii di liggéey affaire morceau VIP fi mu toll nii matatu ko. Ndax topp promotion, booy topp promotion day fekk nit ñi ngay waxal ñu lay déglu. Boobu nit ñi talluñu sax ay VIP. Ma defal leen morceau bi nga xam ne mooy morceau corona. Ba ma defee na corona bi, ah, wax dëgg Yàlla, ci laa ko jël jox ko beneen kër. Waaw, waa Pikine, jox leen ko ne leen def leen promo bi, parce que xool naa leen te instant bi yéen a ma doy ci sama œuvre. Parce que boobu gis naa ñuy dox loo xam ne man carrément instant boobu ñoom laa sentir ne ñoom ñoo ma war a defal li ma bëgg.
Lan moo tax joxaatoo ko waa Prince Art?
Non, li tax joxuma ko Prince Art benn affaire la, parce que man coronavirus bi sax bi muy commencé am, bi may am ay rumeur affaire yooyu noonu, man comprendre ma. Parce que ñëw naa foofu benn bés, ñu ne ma waxal ci corona bi. Bundu moom ma waxal ci corona bi, e ngoone gars yi ñu jël caméra yi ne artistes yëpp wax nañ ci. Ah, kon il faut nga wax si. Man tamit ma wax li nga xam ne moom laa ci xalaat, ne gars yi da ngeen toog seen kër, na ngeen raxasu comme ni ko artistes yëpp defee. Bi ma toogee gis corona bi di am ampleur, artistes yëpp di jóg di wax, ma gis tous les artistes de Prince Art ñu leen di defal. Man keroog li ma àndoon ak ñoom ñu def ko, ma gis ñu wane ko ci télé bi. Man sama boss nekk en absence, comprendre ma. Ma ne ah, xaj na li ñu yor ci ay éléments dafa bëri ba duñ ma mën a boole ci loowu tay bi. Ma toog ba mat un mois, ma ne nag lii daf may mettre en mal ak waa réew mi, ndax bu artistes yëpp waxee te ma wax te wax teguñu ko, may basé wu ci loolu. Te loolu def na un mois, ña waroon a def lépp pas Prince Art ñoo ngi wane seeni image, man kenn wane sama image, kon jóg jot na.
Ñu wane image yi ñëpp te wane wuñu yow sa image.
Loolu ñoom la concerné, ndax ñoo ne woon kaay def, ah, def naa la ma war, defal naa leen, manqué wu ma moyen yu ma ko defee, waaye boobu dama mënta tëb ndigal, ndax maa ngi liggéey ak ñoom. Comme que wax nañ ko, buñ bëggee morceau moom laa leen def, buñ bëggee ma interview ñoom laa koy defal. Def naa ko nag, ba ma ko defee def ba yëf yi am ampleur, nga xam ne jaay ko to mbege yi sax a ngi def, ñëpp ci àdduna bi ñëpp di def, te ma am fu ma ko defee muy sama kër gii. Maa ngi ak samay sabar, lii rek bu ma ko jàppee mën naa cee wax corona.
Waaw.
Lii rek cóola mbëmb ak tungu ne rek ma wax ci li ma wax bëgg a wax ci corona. Kon loolu xam nga jafew ma. Waaye ndigal laay xaar, ndax du ma jéggi ndigal. Moo tax may xaar ñi nga xam ne ñoom laa ko séqal ñu wax loo ma. Buñ ma wax loo ñoo may tegal. Ñu wax fa ma jëm, ba ma demee ma xam ne ñi jógul pour defaral ma, bu ma leen noonu xaar ba léegi corona du ma ci wax.
Waaw, lan moo waral loolu?
Loolu du ma ko lijjanti, parce que loolu ñoom seen loolu wax bu ma ko xamoon ba léegi wax naa la, waaye man def naa li nga xam ne moom laa war a def.
Te yow amoo ñoom benn problème?
Non, non, amuñu problème. Man aw ma, man gisuma showbiz bi ku ma ci amal problème, gisuma ko. Gisuma ko, ndax man li gars yi di tuddee problème, man ñi ma nekkal nii xam ne man dunduma problème. Man sama kër gi bu ma fi nekkee, ah, man lu bëri sax nit ñi ñoo ma koy wax.
Man kay damay toog ba ci yàgg dégg ne ma nit wax na ma nangam wala nangam, mais man ba ma nekkee Pape Ndiaye ba léegi nekk xale musuma dund problème. Mais nag àdduna mun ngaa ñàkk a dund problème, mais du la tee am problème. Ndax dañ ne dañuy boo bëree ñu daanu sa kaw, boo bëriwul ñu daanu sa kaw. Thione Seck woy ne siiw du jàmm borom, dañuy ëmb wax ju ñaaw ju bëri teg ko sa kaw. Loolu nag bëri tur moo koy def. Ak milieu bi ñu nekk muy milieu art, nga xam ne art boo ci nekkee li lay mayewutul li ci bëri ay ŋàññantee la ak yenn affaire yooyu noonu. Mais man ku ma toppoon rek dina musique ba ñu fi jógee kenn du gaañ sa moroom. Dina musique ba ku ci nekk jël retraite am li nga cay am te duñu gaañante, ndax yëf yi dafa yaatu. Ku ci nekk li ngay def nii tey fi mu toll nii, ah, yaa ngi xool te xataloo kenn, xool asamaan jarul buuxante. Man ci loolu laay dox. Mais am na ci ñoo xam ne tey buñ la gisee nga avancé tuuti rek seen xol fudd, dañuy def ne lu ñàkk yaa leen ko xañ. Loolu dafa am ci ay jaamam, te Yàlla ni mu bindee doomu aadama yi ni ñu toll nii, du ci man du ci keneen ku ci manti doon ba àdduna di tukki, nit ñi duñ yem. Lenn moo lay may nga noppalu mooy nga xam ne Yàlla moo yor ay dogal te dogal na li muy dogal ba pare. Kële lam ko may bu ma ko xoolee damay xam ne Yàlla ko ko may. Yàlla mën naa maa may lam ma mayul nag damay gëm ne Yàlla dafa fekk Yàlla soobu ko ci man. Ma doyloo li ma yor te sant ci suñ borom. Loolu moom moo la yóbbu ci état bu maanaam sant Yàlla. Bu ko defee lu waay am da nga ko ko yéene te li nga am di nga ko doyloo. Ci loolee la Yàlla di sukkandiku ba ne ko sant ma dolli la, dolli la loo xam ne yow foogoo ko woon ci sa àdduna. Waaye am na loo xam ne boo ko bañee rek Yàlla di la wan ne la maanaam lii nga bañ nga warta bañ. Ndax ñun ñëpp fi toog nii ku ci nekk xamoo kan moo la yor ëllëg. Ñoo ngi nii toog xamuñu ku ci nekk lan ngay doon ëllëg. Kon li war suñ diggante rek ñun ñu rafet rafet nay rafet rek. Ba bu ëllëgee lu mënti ñëw alaa kulli an kenn du ci ñaaw, kenn du ci réccu. Loolu nag man ba ma xaaree xaar, ndax man ba sama premier cassette xaaruma kenn. Xam naa ne maa ngi samay sabar, maa ngi sama làmmiñ, maa ngi samay tànk, outils yi gars yi defee yépp maa ngi ak moom. Ma ànd ceeg lu mel ni Ousseyn Ndoye ak waa 2STV ñu def ko cassette bu cartonné ak yeneen ak yeneen ak yeneen. La bëy daan reeree ba sax sikkim mën na cee dund ba xëy dee. Lëngoo nag ne Yàlla damay wàcc ci kaw suuf ngir koy kuñ koo ci gis rek te war ngeen mën a ànd lëngoo defar mu baax, ngeen ànd lëngoo, ndax ànd bi moo gën tàggoo bi. Comme que dañu ay jullit, yow bu ma la laalee nga ne man maam Alaaji Malick laa gëm, mu nga ma ne la man Sëñ Tuubaa, kii ne maam Baye Niass, kii ne maam Limaamu Laay. Mais loolu te Yàlla ne ñu yéen jullit di cramponné wu leen ci benn buum. Léegi lu wax ñu bëgg a doon ay noon? Man loolee la nga xam ne nag moo ma nar a doon la ak noon ak yow, te ma xam ne jaru ko, yow yaa comprendre, loolu dama koy fëlëng ba ma leer ne lii ennemi lay indi. Loolu dama koy fëlëng ci suñu diggante. Bu ko defee nag nit ñi xamul ndax moom da daf kaa bàyyi nag, fekk na bàyyiwuma la, la nar a indi problème suñu diggante lañ ñu dul gis ma ak yow.